Koo xam ne yaa ngi doon njort ne dina la caw jaase, mu ne la asalaamaaleykum, bu boobaa jaase ja nga yoroon danga koy teg. Kon lislaam ba mu ñëwee ba mu bëgg dindi nax-nax yi amee nekkoon ci diggante nit ñi, benn baat rek la jël utiliser ko, muy asalaamaaleykum. Baat boobu nag la Oustaz jël traité ko traitement bu am solo. Mbooleem niqaat yi nga xam ne jël na ko yépp, benn bu nekk macha Allah lii xàqam jox na ko ba mat sëkk. Li taxoon ñu jox la thème bi, def nga si rôle bu ama am solo. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel suñu yaay yi nga xam ne ñoo taxawal bis bii. Yàgg na lool, depuis ñu commencé ko ba léegi mosuñ ko jël, si njiital yaa suñu yaay, suñu bàjjan yaa ami baay. Mu wone si yitte joo xam ne ndax njiit nu mel rek am toppam noonu la ñuy mel. Bu amee yitte góorgóorlu, ña topp si moom nam mel rek si moom rek la ñuy xool. Moo tax mbooloo mi macha Allah takku nañ, ànd nañ nekk benn di liggéeyal alquran. Loolu nag ñu ngi koy gërëm, waaye di gërëm itam ñim àndat mooy ndey daara yi, ndax toppee yombul, waaye bu la Yàlla joxee xol bu sell nga mën a topp sa moroomu nit, mu ne la defal nga def, bàyyil nga bàyyi, loolu li muy tegtale mooy nit ku baax, nit ku bëgg lu baax. Ndax aw nit bu ñu àndee il fallait dina am ku jiitu, ndax loolu mënta ñàkk, ndax duñ ay bahaayim yoo xam ne dañuy ànd rek di dem, mais dina am ku jiitu ñu bàyyee ko kàddu gi muy wax. Duut dafa ëpp xam-xam, duut dafa mag, duut dafa kii, waaye loolu mënta ñàkk la. Kon buñ ko gërëmee, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ne lii cër la bu rëy boo xam ne Yàlla sédd leen ko, ndax jamono bu nekk Yàlla dina tànn aw nit jagleel leen, dénk leen lii di lislaam, lii di alquran. Du ñëpp ñooy yëngatu ci diine ji, ci alquran. Kaffrine ni mu toll, waaye buñ mën nañoo wax rek ne ñii fi toog ñooy ndey daara yi nekk ci région bi, ak xoolal ni Kaffrine toll. Kon yéen Yàlla moo leen tànnal boppam. Jigéen ñi jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo dem ci yonent bi ne ko góor ñi demee nañ say ahadis, dañoo bëggoon nga tànnal ñu bis boo xam ne danga ñu koy jagleel. Yonent bi xam ne ñii ñu bëgg lu baax la, mu jagleel leen bis boo xam ne dafay dem fekki leen di leen jàngal. Loolu nag jigéen ñooñu yéen ay misaal ngeen, ay misaal ngeen ci ñoom. Ñoom bu ñuy jant yéen ay biddiw ngeen ci, ñoo leen leeral. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel sama tante Zeynab mi nga xam ne moo yore rabtu bi. Macha Allah, ku ko déglu dina xam ne kii wax ni musaqafa la, am na xam-xam, jàng na te maîtriser na. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di wax ne dañ fi ñëw wuutu fi Seydi Al Khalifa Cheikh Baye Wal, nga xam ne toogaay bii moo ko waroon a toog, waaye moom lañ fi wuutu si ndigalam. Mu ngi gërëm jataay bi bu baax, di gërëm yaay bi, di gërëm mbooloo mi. Kàddu yi lañu amoon doon ko yëkkati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.